Asalaamaaleykum, greetings, man la Sakarim, je suis avec Mamo Hits sur le vrai Mac. Man la Sakarim, je suis sénégalo-gambien. Waaw, maa ngi basé wu diggante Sénégal ak Gambie. Je suis reggaeman, je suis activiste, je suis artiste tout court. Waaw, bu ma yeewoo suba damay sant Yàlla suñ borom. Waaw, moom mii ma may ma tëdd nelaw yeewu si jàmm. Waaw, loolu mooy sama premier geste si suba si, sant suñ borom. Musique bu may yee le matin mooy sono yi, son yu may dégg si picc yeeg jàkka jeeg environnement bi, loolu moo may yee si suba si. Bon, li ma gis si reggae Sénégal bi lay wax, ndax man loolu lay teewal, maanaam Sénégal ak Gambie fu ma munti dem loolu lay teewal. Li ma gis si reggae bi mu ngi gën a màgg, mu ngi gën a dem, ndax bari nañ ay talent, bari nañ ay artistes yoo xamante ne ni ñu ngi def lu garaaw ci reggae bi, waaw, nationalement ak internationalement. Waaw, lu des nag mooy ñu boole suñ doolee rek liggéeyandoo pour mun a dem ca kanam, ndax reggae moom unité la woote. Waaw, boole suñ doole pour mun a avancer. Lépp loo gis si àdduna politique la, politique la, rawatina nag nga dugg si politique ndax sa réew, ndax sa environnement, sa communauté, sa dëkk, voilà, sa continent Afrique. Artiste nga bokk si di yëngu si yooyu, doon activiste, loolu dafa am solo. Man mii di wax ak yow activiste la, waaw, du ma politicien. Waaw, mais bu ma gisee koo xamante ne nii mu ngi taxaw pour jëm kanamu réew mi, pour boole réew mi, pour dimbale jeunesse bi, loolu dama ci am fierté bokk si jàppale ko, mais pas si leneen, pas si yeneen dimension, ndax boo ci demee tamit de trop dafa am leneen lu muy jur. Waaw, mais bu amee balance rek da nga koy mun a dund te du am benn problème. Waaw, ndax lépp politique la si àdduna, lépp rek. Yes, ay sama ñëw Sénégal actuellement dama ñëwoon, dafa am soirée bu may joué tey nii le 21 bi, waaw, fale sa la Payotte. Loolu moo ma fi andi. Boo pare enregistré waale yeneen son ak sama producteur Fabien, di ko nuyu, di ko bégee, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, loolu moo ma fi andi. Ba pare ñu tourné waale ay clip pour waajal yeneen projet. Ba pare, waaw, demoon naa Gorée tamit def tourné quelques rajo, def DTV tamit, waaw, pour rek def promotion bi, ndax dama fi xala géej tuuti. Waaw, léegi nag loo moo tax ma ñëwaat nii town pour gisaat la famille, voilà, def soirée, waaw, ñu mu doon retrouvaille, waaw, ñëpp gisante daal. Samay projet pour léegi nii, lu yàggul ni dama am benn son bu may waaj a génne bu tudd I am Malcolm X. Waaw, di ko dëjee bañkat boobu te nekkoon États-Unis te ñu rey ko, te mu doon xeexal ay noir foofu sa États-Unis. Waaw, damay génne son boobu. Ba pare damay yëngu si production bi, maa ngi produire ay artistes yu jógee Sénégal ak Gambie, waaw, à travers Afrique, waaw, pour jàppalante rek. Waaw, sinon maa ngi préparé beneen EP, waaw, boo xam ne dinaa ko génnee si année bii di ñëw bu soobee suñ borom. Waaw, si yooyu daal laa yëngu. Am na tamit ay clip, ay affaires yoo xam ne maa ngi koy waajal. Waaw, incha Allah, yes sir.